Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Dieng Saala TV, macha Allah, sëñ Modou, ñu ngi lay ziar bu wér, di la jaajëfal bu baax. Yaa ngi naan ñu ñun rek ngay topp, waaye ñun tamit yow rek la ñuy topp, macha Allah. Waaw, bon, boo gisee lii da ngay gis ni mbégte la boo xamante ni dafa yàggoon ci xol yi bu yàgg, te amuñu woon benn possibilité pour mën koo génne. Tey nag Yàlla daf ñu may ndam, tey nag Yàlla daf ñu may dimbali ñu mën koo feeñal tey jii nii, ñu mën a feeñal suñu ndam quoi. Ah, gis nga, boo xoolee da ngay gis ni ñëpp ay mbégte la quoi. Xol yi, xol yi, xol yi bég, xol yi, xol yi, xol yi la, xol yi, xol yi fees, xol maam wallaay.
Sëriñ Sonko, Sonko ko moom, waaw waaw, réew mi Sonko ko moom.
Sonko, Sonko rek ko bila wala.
Sonko kese, Sonko.
Sonko ki gañ président Macky Sall, yow lañ bëgg.
Barke Seydina Mohamed.
Li may wax dafa am solo quoi. Li may wax dafa am solo. Dégg nga, man li may wax dafa am solo. Li may ñaan mooy Sonko am na ndam fii ci Touba ak région de Diourbel, à Dakar, Matam, ñu séddoo ko Touba. Xam nga li ma bëgg mooy président Macky Sall génne nga ñëw, vive Sonko.
Merci beaucoup, merci, merci, merci. Maam, lii dafay firndeel ni xol yëpp kontaan bu am. Maam, mbégte la boo xamante ni dañ ko yàgg a téye, mbégte moo xamante ni nit ñi dañ ko téye woon seen xol te amuñu woon benn possibilité pour mën koo génne. Te Yàlla dafa dogal lii nii am, ñu am possibilité mën a génne seen mbégte yooyu noonu. Kon fi ne koo laaj ku nekk rek xelam yëpp wala xolam mbégte moo si nekk.
Waa di wax.
Allez-y, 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 allez-y.
Maam, lii Sonko la gaa yelloo, dañ ko yàgg a xaar, ay at a ngi ni ñu koy xaar. Tey ñu duma gaay bàcc leen ci ay bale yi saf saf.
Waaw, ñëwal.
Macky abil basang sa jaay gi pale bi noo ko moom.
Sa jaay géej gi bale bi ñoo ko
May aji basang sa jaay gi pale bi noo ko moom. Ma ne rabbil basang sa jaay gi pale bi noo ko moom. Rabbil basang sa jaay gi pale bi noo ko moom.
Di wax na gars yi, ku nekk xam ko la man Sonko may bàyyi gars yi, gars yi nañ noppalu, mbir Yàlla la li di ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Yàlla da ko def ci xoli nit ñi. Beneen bi ci topp, nit ñi bëgg ko, wóolu ko, mu ànd ak Yàlla. Ñu tuumaal ko lu ne ci àddina, ñu sosal ko lu ne ci àddina, te lépp di fen ak i nar ak i tappale ko. Su ndam lii ku nu ko soxoree, Yàlla na la Yàlla rey. Ñu dañoo bëgg Sonko, Sonko képp rek donc.
Bi laa wax, dañ koy réew mi Sonko ko moom. Gars yi dañoo war a nangu loolu. Réew mi Sonko ko moom, na gars yi nangu loolu.
Man en tant que mandataire bureau Coton maa fa nekkoon Mariana, bureau bi maa fa am 299, 300 yi manqué benn.
Ban bureau, ban bureau?
Bureau Coton maa fa nekkoon en tant que mandataire ji may fay 299 laa fa am. Du ma seen morom, nañ xaar 300 yi manqué benn bàcc métali bàcc.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di leen baalu xaq te di leen baal, ñaan suñu borom boo leen jégal. Tey boo ñu gisee rek da ngay xam dañoo am mbégte, mu nekk mbég moo xamante ni mën nañu wax ni mbég national la wala ndax mbégte international. Di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñooy diaspora bi, di jaajëfal waa Pastef Touba, Pastef national, di jaajëfal képp koo xamante ni amoon nga yéeney dox ci procès wala sax nga am jéego boo xamante ni def nga ko ci procès, particulièrement nag waa Touba. Waa Touba dañu nekk ñoo xamante ni dañoo am détermination, am engagement ci li nga xamante ni moom mooy xeex bi, malgré que nag tamit ni Touba yu bëree bëri dañ ko fi doon bañ, mais terewul ñi ngi ànd ak loolu noonu di ko moytu ba fexe ba tëkku ci ndigalu Serigne Touba, li nga xamante ni Serigne Touba moom la bëggoon, ba pare fas yéene tamit def li nga xamante ni moom mooy affaire citoyenneté. Bu ñu demee ba ci wot yi rek daf ko wane, bureau yi boo duggee da ngay xool ni lépp daanaka ay 90 % wala 99 % Diomaye daf ko rapporté. Kon mën nañ jàpp ni lii nii naqar la woo xamante ni dafa amee woon ci xolu doomu aadama yi, ñu téye woon ko depuis 2021 ba léegi nii. Mu nekk loo xamante ni ay naqar yu ñu daan teg, mu nekk ay bunduxatal yu ñu daan teg, di jàpp kaso, di tëj, di rey ay doomu aadama yoo xamante ni mën nañu wax ni defuñu dara lu dul bëgg seen réew. Ki nga xamante ni moom mooy kilifa gi di Seydina Ousmane Sonko, ñu sonal ko, bunduxatal ko, toj otoom, xëpp ko loo xamante ni xëy na mënoon na caa jaare faatu, tëj ko kaso. Mook Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni moom moo mujjee nekk président aussi, ñu tëjoon ko. Te ñooñu ñëpp tëjoo yëpp boo xoolee amul dara loo xamante ni tegu na ci dara. Di jàpp ay doomu aadama, di leen torturer, dem seen tànk, di yàq seen awra, Di leen sotti lu ay lu tàng, loolu lépp mu nekk ay métit yoo xam ne dañ ko doon dund. Mais ànd ak loolu lépp, patriotes yi ñi ngi ak seen gëm Yàlla, gëm ni inna ma'al usri yusran, gëm ni tamit lu neex day mujjee ñëw. Ci loolu lañ basé wu ba Yàlla andi leen li nga xamante ni moom mooy mbégte mi nii. Kon li damaa jàpp ne tey mbég national la, Sénégalais yëpp a bég, macha Allah. Mu nekk loo xamante ni nit ñi maanaam nekkul ne luñ communiqué la, mais xool yee ko yëgandoo rek ñu génnandoo. Kon sëñ Modou, loolu rek la ñu amoon lu ñu wax di xam naa tey moom bisu mbégte la, ñëpp am mbégte. Jërëjëf, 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 merci beaucoup.